Jàng Alxuraan, waaye mu ne aaya boo jàng am xaatir bu la ñëwal nga dégg ca ci sew-sew yooyu mu yor. Nee na bul wax ne lii lay firi. Déjà benn révolution bu mag la. Mu ne waaye neel déggee naa ko ci. Misaal mam ci joxe woon mooy bi ko Baye Amadou Touré laajee: wabtalul yataama xatta ida balagu nikaaxa fa in anastum minhum rushdan fadfau ilayhim amwaalahum. Xam nga loolu mooy àtteem ku ñu dénk orphelin boo xam ne waajuram gaañu na, war na doon alal te mënu ko te gérer alal. Xam nga dañ koy dénk ko koy gérer, ak sunna ne nañ koy sax fructifier bala ko asaka jeexal. Mu ne nag bu demee ba war a majeur, dee leen ko suivre. Maa gis bàyyi daan ko ab pratiquer ci ay jirim. Gis naa sax mu def ci yoo xam ne kenn mënu koo nettali, waaye dafa bëgg mu óor, mu xam ko ne kii baale nga. Voilà, mu ne boo ko nattoo rek ba xam ne majeur na, fadfa'u ilayhim amwaalahum, léegi jox leen leen seen alal. Bàyyi nag ne ko mun nañ cee déggee atte bi loolu rek la, waaye mun nañ cee déggee ne képp ku bëgg Yàlla soo ko jëm ci Yàlla jirim nga. Ku fi ma sa jaar ci ummatu bi te doon toppatoo mbiram wilaaya ak tarbiya mooy sa baay ji fi nekkatu. Voilà, ki la amee tey nag di la yar, li ngay ut ci moom moomu yow yaa ko moom, dañ ko dénk, du la ko jox nag te mënugoo koo jëfandikoo, waaye bés bu yëgee ne yàlloo nga bor rek sañu la koo aaye.